Waaw, kontaan rek vraiment. Population commune de Kër Moussa tey wuyu si nañu président Aliou Diouf ak Thiapato Ka si meeting de clôture bi nga xamante ne coalition Ànd Suxali Kër Moussa bi nga xamante ne maa ko jiite ak Thiapato Ka woote nañ ko ci 37 villages yi nga xamante ne moo ëmb commune de Kër Moussa yëpp. Am nañ ci mbégte ak kontaan te suñu xool tooy na, ndax tey dafa amoon ñoo xamante ne nee nañu Aliou Diouf ak Thiapato Ka amuñu électorat, amuñu poids fi nga xamante ne mooy commune bi. Waaye yaakaar naa tey ku fi ñëw tey di nga xam ne tey ñun liggéey nañu loo xamante ne tey incha Allah dimanche bu jotee Momar Ciss dina xam ne tey xale bu ndaw moo juddu ci jamonoom, incha Allah moo ko fi fas yéene jëlee ànd ak Thiapato Ka incha Allah au soir du 23 janvier. Loolu mooy li nga xamante ne la population bi woote, ndax ñi fi ñëw yëpp kenn joxu leen xaalis, kenn joxu leen dara, ñoom ñoo mobiliser seen bopp ñëw fii tey pour lan? Pour apporter le changement tant attendu au soir du 23 janvier incha Allah.
Ñi nga xam ñoom nga àndal ci liggéey bi, waaw, tey la nga ñuy wax ci ñoom? Parce que tam vraiment gis nañu daal am nga délégation boo xam ne bi forte délégation. Tey la ngay wax ñi nga àndal?
Ñi ma àndal, wax dëgg Yàlla, mënu ma leen a fay, ndax wax dëgg Yàlla dafa mel ni engagement bi nga xamante ne amee nañ ko, ñoom amee nañu lu ko raw, ndax looloo tax tey yaakaar naa ne ku fi ñëw yaa fi ñëwal sa bopp tey. Te fii yaakaar naa ne tey ñun ñëpp benn bëgg-bëgg la ñu am, yaakaar nañ ne moom mooy changement. Équipe bi tamit liggéey nañu loo xamante ne tey coono yu metti, boo gisee sama baat ni may waxee nga xamante ne sonn naa, def naa pré campagne, defaat campagne, ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, 1 heure du matin, 2 heures du matin ba 4 heures du matin dugg nañ ko ci commune bi. Pour lan? Pour sensibiliser la population, pour que incha Allah ñu jàppale ñu voter liste Union citoyenne buntu bi mooy bulletin bu bële bi, ànd ak vraiment population bi ñu mën a am ndam, ñu liggéey commune Kër Moussa ci suñu programme. Équipe bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, awma seen fay dam ku bu su ma limee damay juum, mais ñi nga xamante ne depuis bi ma jógee mois de mai, le 30 mai ci bayal bii laa defee sama rentrée politique, li nga xamante ne tey équipe boobu tey ànd nañu ak man, ñu commencé di liggéey di liggéey ba tey, yaakaar naa ne tey loolu mooy résultat bi feeñ nii. Ñi nga xamante ne jàppale nañu ci confection liste yi ak choix wu liste yi ak liggéeyu technique bi nga xamante ne tey dafa laaj ci campagne électorale ak liggéey boo xamante ne tey mooy programme boo xamante ne askan bi moom la ñuy xaar ci ñun. Équipe boobu yëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Waaye dinaa ci tudd kenn, mooy jëmm ji taxaw di Thiapato Ka nga xamante ne candidat la woon comme man, waaye tamit intérêt population bi moo ko ñor. Gis na ne population bi dañu ne nañuy candidat yi di boole seen ay doole pour am chance gën a jëlee fii Momar Ciss. Moom loolu la appliqué, ànd ak ñun ne ma: "Aliou, comme xale nga, yaa ma gën a féete xale, yaa ma gën a dàkk daw, dama lay jiital ma ngemba la, ñu ànd ñu dem toog ci mairie bi liggéey ko incha Allahu rabbi."
Population tey loolu di wax, say militant loolu di wax ci acte non violence, parce que tam élection dañ koy faral di dégg Sénégal day am violence. Tey ban lancé ngay wax sa population?
Waaw, population commune de Kër Moussa rek, mboolem village bi nekk ci commune Kër Moussa tey mobilisé nañu derrière Aliou Diouf, derrière Thiapato Ka ak équipe bi ñu àndal, ñëw nañu wuyu si ci appel bi. Su ma limee population bi dëkk yi damay juum, waaye kontaan nañ ci ñoom, di leen lancer un message de paix et de dialogue, message d'apaisement et de esprit de dépassement. Aliou Diouf yaakaar naa ne am na woyu ci commune Kër Moussa, xale la ci biir candidat yi, waaye tey lu muy doxal ci programme am ak lu muy wax ci jàmm ci boppam ak ci yeneen candidat yi, yaakaar naa ne tey moom kese moo koy def. Aliou Diouf mu ngi ñaan mboolem koo xamante ne soppeem la ci coalition am ak 36 villages yi ñu dem ci élection yi ci jàmm. Dimanche bu jotee ku ci nekk ndekki dem ran mu votel ki nga xamante ne moo ko neex. Yàlla na voix yi ëpp ci jour boobu na nekk voix Aliou Diouf ak Thiapato Ka, ñu dem toog ci mairie bi. Loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy wax, di wax ne yeneen candidats yi maa ngi leen di lancer appel nañuy moytandiku violence verbale ak yi nekk ci réseaux sociaux yi, WhatsApp ak Facebook ak yooyu. Loolu mooy inciter militants yi ñoom ñuy eenante seen biir. Yaakaar naa ne tey li xew ci campagne bi, bon, ñaawlu nañ ko ci ay attaque ci diw dafa war a dugg fii, di warul dugg fii, ci yeneen candidats yi nga xamante ne dañu instrumentaliser seen ay militants contre Aliou Diouf ak contre ñeneen. Loolu ñaawlu nañ ko te yaakaar naa ne ñun lépp luñ ci mën a dox ba jàmm am incha Allah dinañ ko dox. Maa ngi sant population Kër Moussa yëpp, di sant Ànd Suxali Kër Moussa, di suñu incha Allah rabbi.